Gaa yi ci mbokki Moussa lañ bokk, waaye alal jënd nañ leen ci alal. Soxlawu maa sax ànd ak yéen. Man xam naa kër Imran. Jaam yi danañ ma yóbbu ba foofa, ba ma àgg ca foolaawi nii dëkk seen quartier ba. Foofu nag moom, foofu laay jël sama plan nag ak sama yoon. Dinaa fexe ba dugg kër Imran, ci seen ginnaaw laay jaare. Dinaa laqatu ca ginnaaw sàkket ya ba dugg ca biir. Li ma bëgg a jëflanteeg Moussa, dinaa jëflanteeg moom. Cay ni bi xuur. Allahu akbar. Bu ko defee nit ñépp bu ñu yewwoo nag daal di ma fay gis nag, ma daal di fël ak sama yaramu neen nag. Mais mel ni daal damaa génne wala ma potoxlu woon ca néeg Imran ba rek. Gis nga ñi lay ñooy njëkk jiitu ngir nag di yee population bi ndànk-ndànk. Naa leen, parce que soxna si comme que tëral na plan, léegi ñi dañuy jiitu pour yee nit ñi ndànk-ndànk. Subhanallah, ca ci it seeni mbokk lañ, ñii bokk na ci ñi man maay Suuxat doomu Sinxuun. Ubbil, ubbil. Chet tet tet. Fajar jotagul waaye ñëpp la ñu yee rek pour ñu xam. Lu tuskare ñee la, lu xew, loo xewle, génnal. Kaay gunge ma ci ginnaaw kër Imran. Fa Moussa yi fanaan. Ñu fekk fa Moussa ne muy nay julleeg yooyu. Man gis naa jigéen ju fa dugg. Gis naa jigéen ju tëdd ca lala Moussa ba. Waaye yéreem sax dakaa summee ko. Moussa dina def loolu. Moussa dina fat jigéen. Loolu Moussa xoolal, gis nga kon kooku yee nañ ko. Allahu akbar, subhanak. Yàlla ñu Yàlla aar. Sugal, jugal waay. Doo jug sangu. Julli fajar gi ànd ak Moussa, jugal. Lan moo tax nga yee nit ñi heure bi ci julli? Jugal mu gaaw, jugal. Nañ dem nga gis ndax est-ce que kenn am na droit de julli ci ginnaaw Moussa? Ah, Moussa ak fatoog jigéen. Sa doom yeeg sa sëriñ ñépp, ñépp gis nañ li xew. Ñëwal ñu dem. Seet, xool ni ñu génnee mag ñi rek. Yenuma gàddu. Ay waay, sama doom yi, lu ngeen defe? Maam jugal, maam defal ndànk, maam defal ndànk. Wàcc leen seen baat yéen. Ana Arir ak Faras, doom sa doom yi, sa sëdi ana ñu ngi nelaw. Mbir mi li leen, li ma intéressé, intéressé wu leen de, lu xew? Teel sa maam, dugalal sa maam ji, sa maam ji soxla wuñ ko, laggal na dugg ci biir. Wala nga gàddu ko ñu dem. Yow Moussa, Moussa jugal julli waay, Moussa jugal julli. Moussa, nit ñi ñëw nañ, jugal, jugal jiite ñi julli bokk. Wala dangaa sonn ci guddi gi? Subhanallah. Moussa, dangaa jëflanteeg soxna si ba sonn. Ah, mu ngoog na, génn na. Ni bi xuur a ngoog de. Subhanaka ya rabbi. Chet tet tet. May leen ma ma jàll laa wax. May leen ma jàll. Waa soxna si, foo nekkoon yow? Yéen lu leen seen yoon ci man? Dama ni foo génn laa wax. Ah, gisoo fi ma nekkoon? Xanaa say bët gisal na sa bopp, looy wax, looy laaj kay, nga gis ma génn ci néeg bi ngay laaj. Yow yaay kan? Yaay kan? Loo doon def fii? Gis nga gaa yi la àndaloon. Sori leen ma, sama yoon laa. Man maa nekk ci Firawna, maa fa nekk, maay seen bëkk nekk. Yow place bi nga am di nga def lu ñaaw lii. Fanaan ci la, ah, yow ngay fanaan ci la lu koo xam dafa am jabar. Ah, xoolal. Sama yaram daal may naa ko Moussa. Ndax man dama sell, man may naa ko. Waaye ka nekk, ah, fa ma nekkoon nag maa ko, dama kaa nopp. Ah, dafa dem seq ak jabaram. Ñun ñaar kenn du fàttante suñ morom. Dégg ngeen ni waa ji wax? Ndax seet ngeen li mu wax? Waa, loo doon def ci lalu Moussa? Loo doon def ci lalu Moussa?
Ah, xanaa ko ñi nobante la ñuy def rek ba fajar jot rek, nekk ca mag moom ba fajar. Allahu akbar, accusation tuuma la. Ah, saaxib Moussa ñëw na nag. Allahu akbar, ceet tet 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 tet. Ñu xool ba xam ndax si ndaw si lu muy wax dëgg la wala déet. Soxna si, yow lan ngay jéem a lor Moussa? Lan mooy tax ngay sosal Moussa lu dul dëgg? Ah, ku tedd kaa ngi ñëw day ak leer ga, ndeysaan. Allahu akbar. Lan moo tax ngay tuumaal Moussa? Loo tax nga koy tuumaal? Góor gu sell gu yiw gu leer gii, sori bàkkaar, sori ñaawteef, nga koy tuumaal. Moussa ngi nii, mi ngi nii génn na. Xool leen jëmm ju tedd ji, xool leen kanam gu leer gi. Subhanaka ya rabbi. Daa mel ni leer ga nee na tay ca xolu ndaw sax. Rahbaani ga wala nag rabbaani ga nee na tay ca leer ga, hay baba nee na tay ca xol ba. Ndaw si ni ma la tula dem de. Subhanaka ya rabbi. Allahu akbar. Ñépp a jàq ndax jëmm ju tedd ju leer ji, est-ce que war nañ koo tuumaal naan dafa njaaloo, di wax ci moom lu bon? Est-ce que jaadu na? Yéen ñiti Moussa, déglu leen ma. Ee yéen niti Moussa, ee yéen niti Moussa, déglu leen bu baax li may wax. Dëgg gi tey duma leen ko nëbb de. Tey ji léegi daal fi mu nekk nii, ah, dafa am ak tàkk-tàkk bu dugg sama xol bi, sama yàq sama cër yépp. Bi ma xoolee jëmm ju tedd ju sell ji, daa mel dafa am safara su dugg sama xol. Ee yéen niti Moussa, dama sosal Moussa de. Wallaay Moussa ku set la, Moussa deful dara. Damay fen, waxuma dëgg de. Moussa ku set la, li ma wax dara amu ci. Allahu akbar. Allah yaxkumu bayna alxaq, allahu yaxkumu bil xaq. Ee yéen niti Moussa, maa ngi waat ci ki wax yi ci Moussa, maa ngi waat ci Yàlla dëgg ji, Yàlla ji nga xam ni diin ñépp seen diine ci moom lañ ko wékk. Moussa mii dey, Moussa gisuma sax, gisuma, tegumay gët. Wallahi laaluma, maa ngi Moussa gisewuñu sax. Ni bi xuur, tafaddal, tafaddali. Waaye sama nit, ana ñi ma àndaloon? Ana ñi ma àndaloon fii? Ah, xool leen fii. Suxaar Simoni ci la bokkoon, Ilooni Saay ci la bokkoon, Xaabar ibnu Sufyaan ci la bokkoon. Ñoom ñëpp daw nañ làqatu ji. Ñoo bokkaloon ak man diil bi, maa ngi ñoom ñoo ko seqoon ak Haamaan ak Qaaruun. Léegi fi mu nekk daw nañ dem ca Qaaruun. Dinañ wax la, ah, danañ leeral mbir ma. Ndax dangaa gis Qaaruun yow? Li ngay wax ni yaa Qaaruun yéen a ci wax, yéen a ko seqoon. Aha kay, waaw, ñoo tegaloon plan bi de. Dara deseetuma lu dul ma wax dëgg Yàlla gi rek. Allahu akbar. Cey, Yàlla feeñal na dëgg mbokk yi. Yàlla ñu Yàlla musal ci tuuma. Bu kenn tuumaal sa mbokkum jullit. Alquran tere na ko, nee na ku tuumaal jullit ci njaaloo ca andiwoo ay seede, nañ la dóor 80 yar. Bu kenn tuumaal sa mbokkum jullit, jàppe la kàccoor, dootu ñu la jàppe benn témoin. Nañ leen dem ca pale ba, mbir dina leer. Allahu akbar. Ah, jot na nag. Seydina Moussa jiitu na. Ah, yéen niti Moussa, gis nga gaa yaa ngi nii. Yéen niti Moussa daw nañ làqu. Gisu leen ñi Xaarun di liggéeyal? Xanaa gisu leen ñi Xaarun di liggéeyal? Xaarun toskare ñeel na la. Ragalatuma la, ragaluma sa ñaari kilifa yi, Firawna ak Haamaan. Man deñ naa, war naa ne Moussa ku set la.
Yéen ñëw leen lakkal ma ñii, rey loon, rey leen. Haa, allahu akbar. Kon Qaaruun joxe na ndigal pour ñu jàpp ñii rey leen, muy nitu Muusa ak ñu baax ña ak seen xuut. Jekki-jekki rek Yàlla mabbal pale Qaaruna ba. Mu ni ma daaneel ca moom ak suuf sa, ma mabbal suuf sa ca moom. Amatul kenn ku ko dimbali moom Qaaruun. Ma mabbal palem ba ca kenn du ko dimbali. Allahu akbar. Cey de ña nga xam ne doon nañ ñeejoo am la Qaaruna am ca démb ja di wax naan tuskare ñeel nag. Daa mel ni daal Yàlla day jox, day wocc bocc wërsëgam ci ku ko neex. Bu Yàlla defulel woon ay xéewal kon de Yàlla danañu boole ca alkande ga. Li am ba des daal mooy ab yéefar du texe. Kon Qaaruna Yàlla daaneel na pale ba. Ah, Firawna ñëw na de moom. Sunu Yàlla ju kawe ji su jootal nañ la. Kon Qaarun Yàlla alag na ko. Siggil Haamaan ca nga wax ak man, siggil, siggil wax ak man, am na lu xew de. Chet tët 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 tët. Allahu akbar. Li xew ci dëkk bi ci mbiri Qaarun ndax am na dëgg la comme ni ma ko déggee wala déet? Sama kilifa gi day dama ne ndax Qaarun suuf si dafa màbb mu dugg ca biir? Aha kay, suuf si daa ubbeeku rek Qaarun ak lam amoon yépp dugg ca biir. Ndax loolu wóor na la? Dama am na mbooloo mu ma toppoon ci garde ñi, gis naa leen, dem naa ca bërëbu Qaarun ba, gis naa pale ba lépp daa daanu, daa màbb. Léegi nag décidé gis ngeen kom? Déedéet, déedéet, gisuñu fa dara. Place ba lépp ndox màbb na ko, ndox naan na ko. Daa mel ni daal ndox la moo xam lépp dafa màbb nekk mujj nekkum ndox. Amul benn desit bu nekk ci ñoom. Xool leen sama mbokk yi, xool leen lii, xool leen kéemtaan Yàlla. Yéen a bëggoon àdduna ak taari àdduna, xool leen li Yàlla def tey. Bëggoon ngeen a am la Qaaruna am ba tax ngeen di wax naan Qaarun daal am na cër bu rëy rëy. Ana Qaarun tey? Ana këram ga? Ana trésoram ya? Ana ña ko doon garde? Ana ña ko doon dimbali? Allahu akbar, góor ñi waaru nañ. Allahu akbar, allahu akbar. Ay waay àdduna waay ndekete amul ak texe. Ay waay àdduna daal ndekete ku ko topp ci toroxtaange mujj. Àdduna daal du kërug saxuwaay. Àdduna daal kërug nattu la, kërug fitna la. Allahu akbar. Subhanaka ya rabbi. Adda kamaaluk. Daa mel ni daal Yàlla mooy jox wërsëg ku ko neex, waaye moo koy nangu it, mooy dogal lu ko neex moom Yàlla. Yàlla nañu Yàlla lamb mbalaanum suturaam. Ay waay àdduna daal day jeex, saxul. Bu ñu Yàlla defal woon xéewal muy ngëm Yàlla gii day, Yàlla danañu boole Qaaruna alag day. Suñu bokkoon ci ñuy liggéeyal Qaarun day, kon danañu alag comme ni ko Yàlla alage, danañu alagaale. Yéefar daal ndekete du texe ba mukk. Allahu akbar. Àllaaxira jële daal, Yàlla mu ni dama kaa defal ñi nga xam ni dañoo bëgguñu ak kawe kaweru ak yàq ci àdduna. Mujj ga daal ñeel nañu ragal Yàlla. Wallaay ndeysaan, subuuxun qudduusun rabbul malaikati war ruux. Subhaana zil mulki wal malakut. Subhaana zil izzati wal jabarut. Subuuxun qudduusun rabbul malaikati war ruux. Allahu akbar. Mbokk yi, gis ngeen ni Yàlla def. Ey yéen samaw nit, Yàlla wàccewul mbugalam ci Qaaruna mi dey, feeñalu leen kéemtaanam yu màgg yii, yu fés yii.
Ngir mu sax lu dul lenn lu dul ngir mu saxal seen ngëm Yàlla rek. Ndeysaan, xoolal liñ doon wax na ko ci Yàlla setale. Yàlla Moussa day ku jublu woon ci Yàlla, Yàlla setal na ko, alag na ab noonam muy Qaarun. Ndeysaan, kon Qaarun alug na, alku na, alalam ja ñàkk na ko. Waaye ñu dem ci dellu ci Naafiya, daa mel ni ñu ngi këram seen xot a ngi noonu di ko ziar si. Xam ngeen ni Naafiya mi papa la ci seen xut. Waaw, mook Firawna yépp. Bàyyi, ñu ngi lay nuyu. Seen xuur mu set mu laab mi, ñu ngi lay nuyu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Subhanaka ya ilahi ya mawlaaya ya qadir ya mawlaaya ya ghafir. Allahu akbar. Mbokkiñ bokk Yàlla, Naafiya ngi noonu, seen xóot a ngi noonu di ko ziar si. Lu tax nga yónnee di ma woo, yow saa baay? Ah, sa mbir mi rëy na ci man day, soxlaal na ma. Ndax yaa ngi fàttaliku xale bu ñu daan wax Moussa? Moussa ti Moussa mooy kooku ñu xale boobu ñu feroon rek, ñu foroon rek ca sa mag ja doomoo woon ko. Moussa doomu Imran, xam naa ko. Waaw, moom nu mujjee? Daa dawoon jóge Misra. Man maa ko tàggu, man maa ko mujjee woon tàggu. Luy mbiram? Dellusi na Misra nag. Moussa dellusiwaat naam. Nan la ak daa xam ni nga xéere ci Firawna rek. Bu ko defee nag mu bëgg la woon ziyaara. Ñëw na ci yow, moo la xamal loolu. Waaye nag seen xottus kare ñeel na la waay. Xanaa déggoo li xew ci Qaarun? Dégg naa Yàlla dafa màbbal suuf si ci kawam, su daa xar suuf si mu dugg ca. Aanu tamit noonu la ko Yàlla alage woon. Ca Qaarun naa ko ëppoon doole foofu, ëpp ko mbooloo. Waaw, li ngay wax ak Moussa ci man dugal ci Qaarun. Qaarun la ko dal daal moom Yàlla moo ko fayul, moo fayul Moussa. Waaw, pexe yi mu doon defal Moussa ci la ko Yàlla alage. Yàlla seetal na Moussa, seetal na palaasam, alag na Qaarun ak ñamu àndaloon. Allahu akbar. Cey Yàlla ñàlla musal ci tuumaal ab julit. Mu loolu nan la amee sax? Qaarun dafa bëggoon mu tilimal deru Moussa, tiimaal ko ci njaaloo. Mu yebal benn soxna ci soxna yi muy liggéeyal, kii bokk ak moom ci bàkkaar yi ñaawteef yooyu. Soxna sa dem ca fajar ga dugg ca kër Moussa. Mu bëgg rekk génn ci nit ñi ci fajar gi noonu, mu feeñal ay mbiram ci seen kanam, feeñ ci seen kanam ni daa fanaanoon ak Moussa. Loolu la bëggoon. Ndaw sa nag Moussa ba mu génne nag ca kër ga, mu daal ni jàkk ndaw sa gis ko rek. Ndaw sa commencé lox, fedd weddiwaat boppam ci saasi. Mu seetal ni Moussa dara defu, mu xam ni mu kon Qaarun moo komplo woon ak moom, moo ko yabaloon, feeñal ko ci nit ñi, nit ñëpp déggandoo. Ah, loolu de xibaar bu yéeme la. Est-ce que soxna soos xam nga kan la? Xam nga ban soxna la moo def loolu lu ñaaw loolu? Soxna soosu kan la? Ka sësoon ca buur ba, ca sa rakk ju jigéen ja. Ni bi xuur la, moom la de. Moom mooy ki nga wax. Cëy léegi nag lu topp ci ni bi xuur nag, après ñu xool nu mujjee ak foofu. Kon feeñal na mbir mi, feeñal na ni deñ Moussa set na. Moussa dara liñ ko wax dara amu ci, ay complot la doon na jéemal ay pexe ci sama mag bi, sama frère bi. Benn bis sama rakk ja dàqoon na ko ca pale ba. Ba bis ba nga xamee ne ca la ca mu gaañoo, bis boobu ca la ko dàqe woon, ndax dafa am lu mu ko naroon def lu ñaaw, ma fekk woon ko, moom lay nettali nii te gisoon ngeen ko yéen.
Ñu fàttali ko la mu ko waxoon: yow Nebi Xuur, tey bisub xuloo la ak jaamaar loo. Maa la jënd ci sama alal, ma féetale la ci sama bopp, ma dénk la samay secret, ma boole la sa ñi ma gàtt ñi sa wet yépp nga jiite leen. Waaye tuskare ñeel na la. Wor nga ma. Waaw, wor nga ma de. Samay secret wax nga ko Haamaan ak Firawna. Boo ma sàkkoon ci kóllëre sax, wallaay dinaa ko naye. Bu ma laaj nan laa xamee mbir mi, xam information ni ma ko jot. Say mbir ubbeeku na ci man, këyit gi la ngay gis. Bul weranteeg man, yaa ko bind. Lii say loxo yi yaa ko bind. Yaa ko yónnee woon Haamaan. Haamaan moo ma ko yónnee waat. Waaw, maanaam ku bëgg place bi nga am moo ma ko indil, waaye du Haamaan. Yàlla day puus ñi ni ci ña ca des. Muy xirtal ñu workat yi ca ña ca des. Jaam buy wor nag luy fayam? Yow rey la rek lañu war a def. Ah, allahu akbar. Muy bëgg a jam ndaw si. Seet tet tet. Ah, mbiram feeñ na nag, Nebi Xuur, gis nga. Kon gis nga lii la seen xur mi di nettali ci jëf bu Nebi Xuur njëkkoon a def. Komplo woon ak Haamaan ba dem ba bëgg a rey soxna si buur bi muy Asiyatu bint Mazahim, far Yàlla muccal ko. Ndaw si daf maa bëggoon a rey de. Xoolal kéemtaanu Yàlla. Allahu akbar. Yàlla moo ma muccal ci lii bi nga digsee. Workat la, kii workat la, kii workat la. Déedéet, bu ko rey. Alalam ju araam jooju daal nañ ko ko bàyyi. Moom daal bu na fi jóge, bu ma ko gisati. Dañ ko war a fay, fayu moom. Fayu moo ñu may dund. Ku wor koo xam ne daf la doon defal teraanga bu nekk, ca moom musta def ci moom lu baax ndekete. Mu lay defar lu baax rek nga koy rey, nga bëgg koo rey. Kii daal bàyyi ma jëflanteeg moom rek. Déedéet, déedéet, bul def loolu. Bëgguma koo gis ñu koy rey. Kon bàyyee ma ak mbir mi, jugal yow. Bàyyi ko samay loxo rek. Seen xur bu ko rey, bu ko yóbbu rey ko, déedéet. Tey ñu déglu soxna si. Man maa am droit ci moom léegi. Man lu ñaaw loolu mu def, man la ko def. Man maa gën a war a mën a baale. Allahu akbar. Xaw ma ndax amaana sama njuumte wala bu ma defoon moo gën sax njuumte bu gën a rëy bi mu def. Allahu akbar. Lii la ndaw sa waxoon. Kon beneen tuuma seen xun, ndax xam nga ndaw si may wax léegi? Xam nga la moo tax sax ma woo la fii, loolooy mbir mi. Soxna soosu dey, bi mu setalee Moussa ba pare, moom mu wane kéemtaan, mu gis kéemtaanu Yàlla ca Qaaruna. Amul fenn fu mu làqatu ci Yàlla lu dul mu daw ñëw ci man mi. Fii la nekkoon léegi. Mu làqatu ci sama pale. Mu làqatu ci Firawna ak Haamaan pour ñu bañ koo gis. Démb ci guddi ñëw na ci man. Muy lox tiit. Ma woo docteur bi xool ko, ndeysaan, docteur bi xool yaramam wa. Mu xamal ma ni ma, moom mi ngi ci ay mujj, ay nooyam yu mujj. Moo ma dénk ni naa la woo yow mi. Moo ma ni naa ko woowal ñaar ci nit ñi, ñaar. Moom la ma Nebi Xur wax, wax ma it seeni tur. Seen xur mi gëm Yàlla, ca doon nëbb ngëm Yàllaam Firawna, kooku laa bëgg nga waxal ma ko. Ak Muusa, doomu Imran, boo nga xam ni Yàllaa ko defaral boppam, ngir mu seede leen ni moom dugg na ci lislaam, topp na Yàlla, gëm na seen diine moom. Na ngeen ko ñaanal yërmande moom Nebi Xur ci kàddam yu mujj, kàddu yooyu la Nebi Xur mujjee wax. Subhanaka ya rabbi.
Bokkiñ bokk Yàlla, Nebi Xur mujj na tuub. Bokkiñ bokk Yàlla, Nebi Xur mujj na tuub. Ginnaaw njomme yu mag yooyu mu def, bëgg a rey gam doon bëgg a rey Asiyatu bintu Mazahim al mumina allati ixtaarat al jaar qabla daar. Soxna Firawna sell soosu waxoon ni: rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min Firawna wa amali wa najjini min alqawmi alzalimin. Soxna soosu day nga xam ne Nebi Xur daf ko doon bëgg a rey. Loolu di benn offense de l'État, di crime yi gën a mag. Haamaan jëlaat ko moom Nebi Xur, teg ko ci wetam, di ko fay alal ju bari ngir mu sàkkal pexe yonent Yàlla Moussa. Tuumaal ko ci njaaloo ba mu ba agsi ca néegu Moussa wala ca kër ga. Ba mu génnee ca néeg ba, Moussa ni tëll ca mbooloo ma, fekk yéen ñam kompaloloon yéen ñëpp ngir ñu ñëw ni: Moussa, jugal jiite ñu julli. Moussa, xanaa dangaa biddanti? Moussa, jugal julli, loo doon def ba biddanti? Ndaw sa génne ca néeg ba, ñu ni: yow, loo doon def ci néeg? Mu ni: maa ngi Moussa ñoo ko seqoon ba fajar. Moussa génne feneen, jàkkaarloog mbooloo ma, jàkkaarloog ndaw sa, mel ni dañoo taal xolu ndaw sa. Mu wax ca làmmiñ wu set ni: li ma waxoon dara amu ci, dama doon tuumaal Moussa. Moussa ku set la, ku sell la, musta def bàkkaar. Kon Nabi Xur setal na Moussa alayhi salaam. La ca des mooy setal googu mu dem ba fésal ko nag ca ka nga xam ni mooy Qaaruun. Dem na nag, dem na ca Qaaruun, ndeysaan, dindi feeñal ni moom lañ doon wax dara amu ci. Kon Nabi Xur setal na Moussa. Qaaruun nag ca la daal di àddoon yi nañ rey ñoom ñëpp, Moussa ak ñamu àndal ak Nabi Xur ak ñëpp, nañ leen jàpp, xottate leen, daggate leen. Balaa kàddoom gay daanu, Yàlla jox ndigal suuf, suuf si ubbeeku. Qaaruun na dugg ca ak paleem yaak mbooloo maag ñëpp, suuf sa xar wann leen ba génnem ndox. Kon Qaaruuna alku na, alalam alku na, ña doon ngéejoo am la mu am alku nañu. Ña doon ngéejoo am la mu am, Yàlla muccal na leen ca ña ca gëmoon Muusa. Ah, ndaw sa nag mooy Nebi Xuur. La ca des mooy nan lay def? Comme que fësal na mbiram, faawu Haamaan jàpp ko, rey ko ak Firawna. Mu daal di law làqatu nag ca bàyyi texu Firawna, ca bàyyi texu seen xuut. Ah, ndeysaan, làqatu ca ñoom, ndeysaan. Léegi nag fa la nekk, tiitaange jàpp na ko, te xam na taru taru dooley Firawna. Ba nga xamee ni nag kilifa ga wool na ko buur ba, wool na ko docteur yi, ñu xool ko, gis ni kii mi ngi ci fanam yi mujj, mi ngi ci jamonoom ju mujj, mi ngi ci dundam gu mujj. Waaye gaaral na nag seen bàyyi tax ba ni ko daal seen xut laa soxla ak Moussa, xamal leen ni gëm naa seen Yàlla ji, gëm naa Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom. Ndeysaan, loolu la mujjee wax, daal di génn àdduna. Kon Nebi Xur, borom pexe yu rëy ya, amaana ñaan ko ko aasee ñaan na loon moo ko dal, ndaxte dene woon bu ko rey yow seen xur, amaana man bàkkaar bu ma def moo gën a rëy sax bàkkaar bi mu def ci Yàlla, man na maa jéggal, kon naa man maa gën a yey ci jéggale. Waaye noonu ko Yàlla jéggale moom Asiyatu bintu Mazahim, jéggal na nit Nebi Xur ba mujj na tuub dugg ci lislaam. Kon loolu mooy jotaay fukkeel bi ak juróom ñeent. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiix. Kon tuub la nga ci déggee, mën nga caa génne benn leçon, muy tuub moom bunt bu Yàlla ubbilal ñëpp. Ku def bàkkaar, tuubal bala ngaa génn àdduna. Loolu mooy jotaayu tey bi. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk ci Yàlla, Maam Bokar Cissé, ci technique bi Alfahim Sarr. Lu ci jub Yàlla ko jubal, lu ci da nga ñu ngi leen di jéggalu. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah.